Djibi Sarr Joni, keneen ki day jàngale. Keneen ki non seulement journaliste la, mais day jàngale teg ci. Dañoo laaj cinq questions. Man Saa Wolof ceeb bi demul école, maa trouvé quatre yi, te benn bi maa ko bañ a trouvé pour bàyyi xaat jàll war a sëñ Fallou. Te benn question bi sax nekk na ci loo xam ne ñoom journaliste la concerné, maanaam seen culture générale bi ñuy jaay, wala seen njàng mu rëy bi ñuy jaay, ay 10 ans d'expérience wala nangam nangam. Ñenn ci ñoom xamuñ dara ba dara booloo jeex. Ñenn nga fiy gis li ñuy def muy comme par exemple émission bu mel ni bu Pape Ndiaye, dalay wóor ne kii fa foraatuwut li muy def. Moustapha Mbaye day wax, Pape Ndiaye chroniqueur judiciaire la, journaliste la ci wàllu justice, day taxaw bu waxee nga xam ne kii foraatuwut li muy def. Ndax day par Moustapha Mbaye journaliste noonu bari na, même ba ci xale yi, yow mi ay ñoom Babacar bu Seneweb, ñoom Mohamed Diallo, da ngay xam. Mais am na ci ñoo xam ne la Yàlla xam doy na. Question bu sujet complément sax mënuñ ko, man question bu jaar yoon mënuñ la ko poser. Yow bu ñuy wax sax yow yaay defaraat, maanaam ba pare yow ñoom ñu jàpp nañ daal ñoom ok wala nag. Gis nga, respecté nit ñi lañ war a def, jàngiwaat surtout. Journaliste buy wax tey ci wàllu culture, invité nit ci culture, nit ki ñëw taxaw di fa wax lu dul dëgg, doo ko relance, mais waroo fa toog. Wala bu duggee ci sujet boobu nga ne ko non non, bi kii wuñ fi def nañ ñu ko ci koor gi, surtout ñun askanu wolof. Ahmed Khalifa Niass ñëw wax lu dul dëgg, wax lu ko neex, te li muy wax dara du ci dëgg. Waa ji relancé ko, loolu yëpp Walfadjri la amee keroog. Cheikh Omar Diagne ñëwati waxaat loo xam ne suñ figure yëpp, suñ légende yëpp mu màbb ko, kàcc ba kenn xamatul nu muy niru. Te kenn mënu ko relance ci lu demee noonu. Y a problème ci seen émission yooyu. Maintenant Mamadou Biteye moo fa toog sax, yenn saa yi journaliste culturel di xaw a di fa indi ay réplique wala xaw a tane. Ñi ci des ñëpp cuune. Ci journal yow lu mel noonu ñooñu booy wax war nga war a
ñi ñuy tere ñuy génn nu sans notification wala sax ñenn ñi.
Loolu man damaa jàpp ne xam nga man Cheikh Diaw Pastef Canada dafa am lu mu waxoon.
par exemple.
Réforme yi lañ war a def, képp ku jiiteeti Sénégal nekk fi ministre wala DG. Xam nga ministre buñ paree day suñu 6 mois daf dañ ko koy jox xaalis. Dañ la war a wax un an doo génn, wala booy génn da ngay tàggoo doo ko def. Parce que nag dafa yomb. Maanaam affaire yi, dossiers yi bari na, parce que amuñu ay magistrats yu doy. Wax dëgg Yàlla, magistrats yi ñun 500 matul 530, 520 et quelques magistrats lañ am ci 18 millions 300 yu teg. Sénégal dafa am déficit, mooy li nga xam ne moom la ministre de la justice wax keroog. Député yi am nañ droit wax ko loolu, moom it lam leen tontu it tontu lu ko mat la. Muy ci yéex gi mu yéex, waaye ñoom député yi ñoo tax mu yéex. Danañ leen comprendre muy yii, parce que ni ma ko waxee, muy assemblée bi fi nekk biñ koy voté dañ ko tas, te tas bi dafa tax ba suñu budget bi sax bi ñu koy voté. Mais député yi ci boppam war nañu ne budget bee di ñëw, bala ñu koo voté, ne bu ñu deful ci ministre de la justice pour recruter. Sénégal dafa war a recruter lu mu néew néew 1000 magistrats. 1000 laa la wax. C'est pas nekkul lu ëpp. C'est pas mot de trop. 1000, parce que 1800 minimum war nañ ko am.
D'accord.
Ci ay magistrats yoo xam ne bu ko defee dossiers yi, yow ñoo xam ne ñi ngi yéex, lenteur bu dul jeex nga di ko wax ba pare, yow nit ki nga dolliwaat ko yeneen dossier ba pare bëgg mu gaaw. Te yow yaa war a gaawal, yow miy député bi. Foofu nag la député amee rôle bu mu war a jouer ci Sénégal, mooy contrôler l'action. Da ngay dégg ñu naan député ndaw réew, mais député du ndaw réew mi, déedéet. Député ab jàmbur la ci wolof. Foofu it naa leen ratifier. El Malick Ndiaye mënut a nekk ak saa wolof, moom it na bokk ci li muy soppi ci wolof bi ñuy naan député yi ndawi réew mi wala pencum ndawi réew mi. Assemblée ngombalaan gi la tudd. El Malick ma ko gën a xam ak saa wolof la. Député yi ay jàmbur lañ tudd. Jàmbur nag jàmbure, buñ la xasee ba fal, da ngaa war a jàmbure. Amul député Pastef wala APR, amul député Casamance. Man baatu député diaspora moom laa gën a contre. Une fois nga fal député bi, nekkatul député diaspora. Député yépp, man gis naa benn député boo xam ne mi ngi doon wax.
Pour identifier.
Gis naa, non, déedéet, identification mooy bu ñu leen di fal rek fa lañ leen di tabbe. Gis naa député boo xam ne mi ngi doon intervenir ci Mauritanie, am beneen moroomu député boo xam ne mi ngi ci boor boobu, mbir mi moom neexu ko. Te loolu yëg naa ko, te pourtant maa ngi ci amoon bëggoon ko cee dalal pour ñu kii, pour bañ ko gêner. Yow boo mënta mate li nga doon ba keneen ñëw mën la koo defal. Dafa bëri Sénégal lu ñu fi war a joyanti loo xam ne day laaj yeneen émission. Xam naa émission moo xat, parce que maa kii dana am par parlo, mais suñ débat day neex, parce que am na fu ñuy dajee muy réew mi. Parce que tamit ak lu mën a am mooy réew mi lañ war a teg suñu kanam, bàyyi par parloo. Dañuy féete, mën ngaa sax far, mais bàyyi par parloo ci côté bu
Jaraaf, bon.
Dañu dégg benn information, xam naa dinaa ci ñëw, moom la ñuy daanelee bu ñu daf fi lépp. Dakar Post moom moo ko bind.
Waaw, laaj ko ba pare ñu doog ci ñëw.
Dakar Post moom moo ko bind. Li mu bëgg a laaj suba, parce que kii daf ko doon wax sànq, magistrat dañ leen war a jox cër. Nga xamante ni président conseil constitutionnel génn àddina ba ñu dem jaale ko, ñu toog ci plateau di ci wax ak ton bi ñu ci doon waxee, di reetaan, di ci waxee benn ton bi ba convocation fekk leen fa, parce que tout simplement procureur de la République moo autosaisiru, daal leen di convoqué, moo yónnee pour convoquer leen. Abdou Nguer suba dañ ko convoqué à partir de 12 heures, de 12 heures environ. Nan nga gisee convocation Abdou Nguer?
Abdou Nguer dañ ko convoqué, mais yow ni nga abordé kii.
Non, motif convocation bi laa la tegal ba pare.
Dama ne toog ci Plateau di ci wax.
soog la wax ni jox la jox information.
Bon, gëw ma ne dañ cee wax wax bu ñàkk teggin.
Ah bon?
Non, gëw ma ne dañ cee wax wax bu ñàkk teggin. Man seetaanuma. Mais gëw ma ne ku mel ni Badio Camara, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, dina génn àdduna, ay Sénégalais toog ci plateau di ci wax naka su dul noonu. Ku ko def, def nga erreur, parce que un grand homme ku servir état du Sénégal moom moo génn àdduna, n'est-ce pas? Bari na lu fi xewoon ci ginnaaw, am naa kersa sax di ci delsi, parce que ki ko defoon, ki taxawee woon noonu, kilifa la aujourd'hui. Donc dañuy lépp loo xam ne ni dafay xajamal rek. Man ci sama gis-gis aujourd'hui, nañ koy fineti, nañ ciy bañ a attardé wu. Ñuy xool l'essentiel, n'est-ce pas? Alors dans ce sens là bëgg même yéen journalistes yi aussi ngeen di traiter affaire Abdou Nguer boobu noonu. Du affaire ay ku génn àdduna, un président bu conseil constitutionnel, ñu toog ci plateau di ci wax naka su dul noonu. Man gëw ma ne affaire wax naka su dul noonu la, n'est-ce pas?
Lan nga jàpp donc?
Li ma jàpp ba jàpp mooy bu demee dinañ ko wax lan moo tax ñu convoqué ko. Mais ce qui est important mooy nañ ko nañu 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 delloosiwaat suñu xel, c'est-à-dire ce nouveau régime, nañu bàyyiwaat xel ne Sénégalais yi ñoo leen fi teg pour ñu liggéeyal leen. Nañ bàyyiwaat xel ci ne aujourd'hui lépp loo xam ne ni jaaroon na fi bi ñuy nekk ñoom dans l'opposition, mais nit ñi mënuñ ko fàtte. Liñ fi def, niñ taxawee woon, nañ doon doxalee, kenn mënu ko fàtte. Donc ñuy tolérer yenn yi, nañuy tolérer yenn propos yi, nañuy tolérer yenn attitudes yi. Pourquoi? Parce que mais du lu mën a, mais du jëriñul dara. Nit ku taxaw wax yenn wax yi, man je ne pense pas que ne war naa yàq quoi que ce soit ci li nga xam ne nii moom mooy liñ leen jox pour ñu liggéey ko. Ce gouvernement, l'essentiel mooy soxla askan bi, mais nañ ci jublu, ñu régler problème mu Sénégalais yi, te ñu bañ a bàyyi xel réseaux sociaux yi, militants yi nga xamante ne nii malheureusement li nga xam ne nii moo leen di dundal aujourd'hui mooy buñ jàppee nit yóbbu ko kaso. C'est vraiment dommage, mais Pastef dafa am taxawaay bu ñu taxaw boo xam ne, mais loolu du affaire u Sénégalais. Nañ bàyyi soxor bi, nañ bàyyi yéenante, c'est-à-dire yéene bi ñuy yéene nit ñi kaso. Aujourd'hui ce gouvernement, bilan yam warul doon ay jàpp ay nit di tëj. Te dafa mel ni comme si waa Pastef yi loolu kese la ñuy xaar ci ce nouveau régime. Nañ arrêté yooyu, n'est-ce pas? Ñiy toog ci plateau yi aussi, nañ ormal seeni kaddu. Kilifa nañ ko jox li nga xam ne nii moom mooy dayoom. Loolu laa d'accord. N'est-ce pas?
Waaw.
Man loolu laa gëm. Li ma gëm mooy képp koo xam ne yaa ngi toog di wax, li ngay wax na nga ci mën a indi firnde, te bul wax wax bu ñaaw, bul saaga. Waaye nag sa gouvernement aussi, nañu comprendre timit que ne Sénégalais yi, li ñuy xaar ci ñoom moo ñu régler les problèmes. Man damaa gis nag ne sa émission lépp da nga ko def ay comme genre fait divers. Li nga xam ne nii waxoon nga ko, mu amoon solo, muy emprunt kii bi.
Mais justement, Obligataire bi.
dugguloo ci loolu moo ma jaaxal. Emprunt obligataire bi.
Mais dama ne justement, xam nga woon ci conducteur li ñu waroon waxtaane, mais justement première
Mais moo doon deuxième point, nga tëb ko dem ci ay Bougane Gueye ak
Tey dañoo wàññi sax suñu temps, xoolal tey sax dañoo wàññi suñu temps, parce que d'habitude.
Mais emprunt yooyu daal moom li ma ciy wax pour tëj.
Waaw, mais xaaral ma ñëw, damay ñëw.
emprunt yi
Dama ne bon, bindoon naa si conducteur bi ñu waroon ko waxtaane normal. Mais dañu am benn contrainte, parce que d'habitude 22 heures lañ doon pare.
Comprendre nga, léegi dafa am beneen émission bu ram invité bi ñëw, dañu ñëw foo ko ñu jàppalante tënk suñu affaire.
Non, mais emprunt bi moo doon deuxième thématique.
Deuxième point, mais parce que dañu yàgg ci affaire Sonko bi téye ko foofu. Saa Wolof, nan nga gisee convocation de Abdou Nguer?
Waaw, mais ku toog ci télé, nit faatu, ngay wax naan nit da ko doon nangam premier ministre, ba nit ñi gis li nga xam ne maanaam moom la ñu gis ak lañ fa taxaw, ñu woo la. Xam nga mbir mi mooy.
Ah, wax nañ li mu wax. Li mu wax, wax nañ.
Ah, mais maa la koy expliqué, maa la koy expliqué, nangu woo déglu. Allez, allez, Saa Wolof, temps bi waaye Ajara baal ma tuuti rek.
Xam nga kàddu yooyu bu fekkee ne da nga koo wax yegg ci yenn yi.
Waaw, allez, Saa Wolof. Diw waxoon na ko lii yooyu.
Waaw, ñu woo la, diw waxoon na ko lee wala waxoon na ko lii wala nangama nag, ñu woo la. Nit ñi buñ toogee ñoo war di wax ci lu soxal réew mi. Foofu laay waxee. Ci boppam, gis nga li soxal réew mi, bu la wóoree ne amoo ci, man dama ko daan wax, mas naa toog benn waay ci boobu suñ benn panel. Mu dugal photo Macky Sall, mooy bi mu gestoo naan passeport France. Ma ne ko yow ya mas ngaa photo wu carte d'identité? Mu ne ma ne ko mook passeport a yem, maanaam nopp yooyu gis nii mooy xamal ne loolu. Ma ne ko beneen bi mooy li Macky Sall def ci giraawaal yi. Soo ci amul matière boo taxaw opposé ko, mais jarul yow ngay opposé. Xam nga man lan laay wax? Lépp lu dul lu mën a indi jeexital ci réew mi, moo xam li koy impacté positif ou négatif. Man loola duma ca dem. Loola nag gis nga ci am na ci yoo xam ne faaw justice, wax nga ko, gouvernement dafa war a liggéey, mais justice tamit ci gouvernement, ci li état di def la war a bokk. Day def liggéeyam parce que bu ko defut musiba am. Kooku toog nañ fii ci débat boo xam ne yaakaar naa fii la gis naa mu dem fenn fu nekk di wax naan Ouzin fekke na ko Saa Wolof mi ma ñam ma nag lan moo indi loolu. Yelante kon na ma duma sax naa ko nangul ne moo ma duma keroog ne yow xam nga moom xam na, mais ànd ak sama sago moo tax, parce que wax pour faire mal yegg ci problème mu nit ki ba dugg ci pas-pasam. Mais bi caméra yi fayee foofu mu toog laa ko fekk muy taxaw commencé di dellu ginnaaw naan waxuma doo murid wala nangam, ma duma problème bi parce que foofu te yàppoon naa ne ci àdduna man nit mënumaa tàggaleeg sama sago. Fiyeeruma ci nag. Mais gis nga yooyu bu ci justice dul wax. La ma def keroog mënoon naa te Yàlla xam na ne maa gënoon a mën a dóor foo xam ne mën naa tax nit ki laaj gi wala nit ki def dara. Bu boobaa kaso moom mën na ma cee xara xara. Bu boobaa dem yoon mën na ñëw mu def médical ñu may teg. Mais Yàlla xam na ne parce que c'est pas violent. Nit taxaw na fii saaga ma ndey même taxaw di ki teg ma ne pat.
Am na solo.
Parce que yooyu noonu gis nga loolu nit ki boo mënta am argument ci plateau ñi ngi ne di wax.
Mais ça, xam nga lan mooy problème bi dans ce, xam nga loolu, xam nga foofu lan moo fay problème.
Dugg si plateau bi.
Ajara may 5 minutes rek.
Mais xam nga foofu lan moo fay problème ça?
Nañu may 5 minutes.
Non, mais moo la mais pas xam nga lan Non, ma ne mais pas xam nga loolu lan
Rek. may waaye nañu biram ëjëloo rek la.
Mais pas ma ne ça, mais ça, xam nga foofu lan moo fiy problème bi?
Waaw.
Lan li tax nit ñi di ci gis problème, xam nga lan Mooy la nga xam ne nii moom la Abdou Nguer wax.
Merci beaucoup, Jaraaf.
Waaw.
Dafa nettali ngeen ne la xam ne nii premier ministre daf ko waxoon kooku.
Li ko Sonko yàq.
Mais loolu jaru ko. Man dama ne man de du ma ko def.
Daf ne nañ nañ autopsie.
Parce que koo xam ne génn àdduna.
Non, xaaral.
Dama ne ku génn àdduna, man du ma wax ci yow bay non, dama dul toog ci plateau di nettali say mbiru démb.
Ok. Xam nga-
Mais dañ ne suñ ciy wax, xam nga pour lan la? Pour que mu bañ a doon affaire par parlo, parce que dañoo gis yu mel noonu am fi te justice woowul ña nga xam ne ñoo yëkkati kàddu ya.
Loolu nag war a am. Loolu bu amee.
Loola moo fi am parce que le porte-parole bu gouvernement la mu wax ci Moustapha Ba, loolu noonu moom la Adama Gaye lu mel noonu la wax, ñu woo ko.
Loolu
Moom kenn woowu ko. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. C'est ça le problème.
Mais moom boo ko doon tey justice mën na ko woo.
Donc na justice bi Déedéet, Sare mi Sare lam wax Sare lam wax ci Moustapha waroon nañ ko mën a woo.
Moustapha Ba justice mën na ko woo. Sare la, Sare waaw. Waaw. Déedéet, même bu dul woon yoon justice mën koo woo.
Parce que woo nañ ko.
Non, dama ne la dama ne la bokkul.
Parce que woo nañ ko wax lu mel noonu. Kumba am ndey, kumba amul ndey bi lañ warut a def.
Ñaari bokkul.
Loolu mooy problème bi.
Ministre mënoo koo woo te président de la République joxu ko ndigal ci loolu. Loolu ma koy fàttali.
Mais loolu mais toujours justice bi la toujours
D'accord.
Non, déet, moom laa lay wax.
gouvernement bi la.
Voilà,
Maintenant,
Déedéet, ça n'a rien à voir. Te li mu wax taxaw ma nag ci li mu wax ndax dëgg la wala du dëgg.
Maintenant seen emprunt obligataire yooyu noonu aussi.
Non, nañ dimanche nañ Joxe rendez-vous, joxe rendez-vous dimanche.
Damaa bëgg nit ñi xam ne damaa bëgg nit ñi xam ne
Rendez-vous dimanche.
Joxe rendez-vous.
Ñu dajewaat fi.
Joxe rendez-vous, ñu teel a ñëw 19 heures nag nga teel a ñëw.
Rendez-vous bu gaaw rapidement.
Merci beaucoup.
Te non, na nga fexe, non, joxe rendez-vous te na nga fexe ba respecter heure. Man ñëw naa avant l'heure.
Mais saa yow dina ñëw, n'est-ce pas? Dimanche.
Non, bu ñëwee, bu dee moom moo ñëw. Bu dee Bu ñëwul moom ñëwuma.
Non, moom dina ñëw, sama waay. Merci beaucoup ñëpp ñi nga xamante ne ñu topp Sen Teranga TV, di jéggalu bu baax a baax Ajara laay, sama xarit bu baax la. Di leen wax ne xaar li léegi émission la ba muy dawal ak Birame Souleye léegi léegi incha Allahu rabi ci Sen Teranga TV. Di leen jox aussi man Ouzin rendez-vous demain à partir de 10 heures fi nga xamante ne Assemblée nationale, question d'actualité, Ousmane Sonko wala janook député yi.